Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri, innal insana lafil xusr, illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla jàmm, di ko ñaan ci réew mi, di ko ñaan ci mboolem réewu jullit, di ko ñaan ci àdduna bi yépp. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi suñu kilifa diine yi, di tàmbalee ci Cheikh Seydil Muxtaar, xalifatul am di taifati muridin, di ñaan Yàlla suñu borom mu kàttanal suñu kilifa diine yi. Mu mel ni suñu jotaay yu tey jotaay la bopp, dañoo ñëw ngir présenter leen émission boo xamante ni ñun ñoo ko fas yéene sëkk ak yéen ci laayante biir li jëm ci suñu wàllu diine. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom da ko chargé mission. Mission bi mooy mu jubal jaam ñi. Dafa mel ni loolu dale ko suñu maam Aadama ba si yonent Yàlla Nuux alayhi salaam ba si Isa Ibnu Maryam, mission bi benn la woon. Ku si nekk ba nga ñëwee lu jubal doomu aadama yi rek moo la fi indi woon. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw indi diine mu gën a mat, nga xam ni yonent bu nekk ba musaana ñëw da ngay xool société bi nga tollool ak fi ñu tolloo nga wax fa ak ñoom. Doomu aadama nag day dem di màgg di màgg ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee bi mu ñëw dem na ba doomu aadama mënatu la egg na fi nga xamante ni fi la ak màggam yam ci lépp. Yonent alayhi salaatu wasalaam ñëw indi diine ak ni mu gën a matee. Kon diine amatul lenn lu ciy dolleeku lu dul lu ñuy yeesal. Mu mel ni ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee, ñi koy donn mooy borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi séddale ko ci ñaari kuréel, mooy kuréel boo xamante ni ñoom ñoo amee wàllu charia di ko aar, mooy alim yi, ak ñi nga xam ne ñoo donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu baatin, di ñongal lim fi indi woon ci wàllu baatin, di tarbiya nit ñi ba di leen yóbbu seen borom. Mu mel ni mission la boo xamante ni képp koo xamante ni làq nga ci lenn te nga mën koo jotali, ëllëg di nga ko layoo ak suñu borom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ballighuni walaw bi aaya. Kon mission la boo xamante ni kenn koo xamante ni mokkal nga si benn hadis wala benn ayat alxuraan, war ngaa fexe ba jënde ko, segg ko, jox ko jaam ñi ñu mën ko jëriñoo. Mu mel ni ñun suñu jotaay ak yéen daanaka dañuy sàkku xam-xam ci yéen. Sàkku bi ñu koy sàkku ndax Serigne Saliou da daan wax ni xam-xam day ñett la. Boo ko bëggee dana wax daa sëñ ba xel kom laa nangu mu ni Serigne Saliou da daan wax ni daan wax ñenn si ndongo tarbiya ni leen xam-xam boo bëggee fëkk bañ a am, fàtte bañ a am, da ngay jàng. Soo jàngee ba noppi di ko nafar, di ko waxtaanee, su ko defee fëkk du am, fàtte du am. Mu mel ni suñu jotaay ak yéen fàttalante la ngir ñun dañuy sàkku xam-xam bëgg di ko fàttalante ak yéen ndax ñun ñu mën si déggee lu bees. Émission bi nag ñu ngi ko fas yéene tuddee Miftaaxul Saada, mooy clé bi ubbi buntu texe. Mu mel ni yonent sallallahu dafa wax ni lii kulli shay'in tariixun wa tariixul jannati ilm. Lépp loo gis dafa am yoon, waaye yoolu aljana mooy xam-xam. Kon nag yoolu xam-xam bu dee yoolu aljana bu dee xam-xam la koy ubbi mooy jëfe. Kon nit ki am xam-xam rek doyul, waaye dafay am xam-xam, bu amee xam-xam ba noppi jéem a koo jëfe. Moo tax ñuy bëgg di jàngante ak yéen ak ci xam-xam. Mu mel nag doomu aadama bi ko suñ borom bindee, li jiitu suñ borom bindoon na ay mbindeef yi nekkoon ci kaw suuf. Ñu nekkoon ci kaw suuf di yàq. Yàq googu ñu doon yàq waraloon suñu borom jële leen fi, wàcce fi ay malaayika. Mel ni malaayika yooyu noonu bi ñu nekkee ci kaw suuf, suñu borom xamal leen ni dinaa bind beneen jaam boo xamante ni moom moo yee suuf, ndax mooy sama wutaat ci kaw suuf. Mel ni suñu borom doomu aadama leen di misaal. Malaaka yi ni ko ndax da ngay wàcc ci kaw suuf kuy yàq, ndax ñoom ñi ngi fàttaliku ñun fi ñu ko wàccee dañ doon ay yàqkat. Suñu borom ni leen inni a'lamu ma la ta'lamun, man de xam naa lu ngeen xamul. Wa allama aadama asmaa kullaha.
Suñ borom daal di jëlal suñu maam Aadama, xamal ko mbooleem xeetu xam-xam yi. Bi mu gaaralee malaayika yi ni leen xam ngeen maanaam asma yi mën nañu wax suñu borom gaaral na leen pétrole, gaaral na leen gàncax gi. Malaayika soxlawul lool ndax moom leer la. Doomu aadama yi nga xamante ne nag dafa boole madda muy matière ak esprit muy nga xamante ni mooy ruux, nga xamante ni ruux gi day dellu si alam arwaax. Moom xam Yàlla ak dund si Yàlla lay dundee. Doomu aadama yi madda bi nga xamante ni mooy ban dafa war di lekk, di naan, di bay suuf, di mën koo dundee. Malaayka yi loolu la suñu borom xam te ñoom xamuñu ko. Keroog la leen suñu borom wax ni leen laaj leen asmaa yi, xamuñu ko. Mu laaj ko suñu maam aadama, mu xam ko. Suñu maam suñu borom ni leen sujjóot leen si aadama, malaayka yi sujjóot. Buñ demee si Cheikh Muhaydi Ibn Arabi day wax ni Iblis na laxanatullah dafa jaamu suñu borom ba suñu borom defal ko fatku ba mu yëree keroog xaluwa ga gis suñu borom bind si ni dinaa mës a digal jaam boo xamante ni li ma koy digal du ko bañ. Iblis dafa ni woon loolu mënta am. Iblis maanaam histoire am lu gudd la, bu ñu ko bëggoon a wax dina jël temps, waaye ñu xam ni malaayika yi ñoo ko yar. Lu jiitu muy tudd Iblis mi ngi tuddoon Azazil lañ ko daan wax. Iblis nee na ñu yaayam safara la, maanaam yaayam jinne la, baayam mooy safara. Day gudd bu ñu ci bëggoon dugg ci mbirum Iblis. Waaye Iblis laxanatullah keroog bi ko suñu borom nee su jotal si aadama, Muhaydi Ibn Arabi nee na malaayika dañ koo sëpp ni ko danga dul sujjoot, da nga sujjoot rek jàpp ko ni mu ni maa ko gën, kon duma sujjoot. Suñu borom ni ko nag kon dàq naa la sama yërmande ji, bis ni ki tey yaay sama noonu. Iblis génn si yërmande suñu borom bi. Waaye Iblis nag taxaw daal ni nag naa gàllankoor yoon bi ba tey jii doomu aadama bi tax suñu borom génn ma si yërmandeem ji, moom dinaa ko sànk. Mu mel ni Iblis loolu mooy pexeem. Doomu aadama nag xam war a xam li tax suñu borom bind ko, ndax dañoo waxaan ak moom keroog sa ësal ba mu tëralee ruy ni alastu bi rabbakum, ñu ni ko yow suñu borom, ñu nangu ni ko yow yaay suñu borom. Kon bu ñëwee nañ xam ni dafa am lu ñu fi war a dox ci kaw suuf, te man nag loolu mënuñu ko matal mukk loolu dañoo xam dëgg-dëgg diine. Xam dëgg-dëgg diine nag mooy ñu xam li nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la fi indi woon, ñu jaamoo Yàlla si ni mu ko indee woon. Ndax Sëriñ Tuubaa day wax si xasidaam gi nga xamante ni ñu ngi ko tuddee laysal birru naan rajaa u jannaati bila taahaati fi sunnani maahi xururiyaati, yaakaar aljanna yi suñu borom ji si lu dul topp ndigal ci sunnas Muhammad bi nga xamante ni moom la yónni, maanaam ay war la yooy fekk. Rajaa u jannaati maa rajaa u xubullaahi maa budd rasul safahatun maal xururi wal xuful. Maanaam nga jàpp ni mën ngaa bëgg Yàlla ànd nga noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ak ndofte la, ak mbewte la, lu mën na lu mënta nekk la. Kon ñu xam ni ku bëgg a dund ci lu Yàlla gërëm, yell na nga fexee xam lan mooy diine. Diine nag des na si ñëw si ay yeneen jotaay waxtaane dëgg-dëgg lan mooy diine, ndax dafa nekk baat yoo xamante ni buñ xamee li muy firi rek dina yombal ñun suñu dund. Ndax boo nee diine rek, diine lu yaatoo yaatu la. Ndax nit ki nga xamante ni nee na amul diine sax, moo xam kenn si philosophie lay topp nangam ak nangam, diine la. Ndax diine dafa yaatu, waaye dëgg-dëgg diine mooy dundin. Léegi ki ni man islam mooy sama diine, islam ki ci nekk mooy ki jébbal boppam Yàlla. Kon yell na mu xam diine mooy lan, xam islam mooy lan. Su ko defee moom léppam da koy natt ci nattuwaayu sariya, nga xamante ni dina diine dalay yar ba boo demoon sa néeg sax war a tëdd, yow képp nga nekk fa, sañoo tëddee nu la neexee. Booy lekk, diine dalay yar ba wax la ni nga war a lekkee. Léegi loolu bu ñu si delloo, mën nañu suñu borom moo xamal aadama lépp la ko xamal, kon lépp dafa yaatu. Waaye nag mu distingué waat daan ni indi ni iqra bismi rabbika, jàngal sa turu borom. Maanaam iqra bismi rabbika bu ñu ko doon tafsir loolu ñu koy firi dafa gën a yaatu loolu. Jàngal sa turu borom, lekkal sa turu borom, naanal sa turu borom. Kon ab jullit bi xam ni bi ni man jullit laa, maa ngi ci diine yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu muy def da see war a laaj ana suñu borom, ana moom lu mu ci bëgg, ana yonent bi sallam naka la ko jàngalee, mu fexe dundee noonu. Su ko defee dundam si kaw suuf dina nekk dund gu mucc, dund gu texe, dina am tawfiix. Maanaam lii nag maanaam njëlbeen la rek, ñu leen di xamal ni dañoo toog di sàkku xam-xam si yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy suivre. Kenn koo xamante ni dégg nga ci loo xamante ni xëy na du demee demeewul noonu, wala jàppee nga ne naneen la, ñuy laaj laayante biir. Ndax innama diin nasiiha la yonent bi sax, yonent bi sax dafa diine laayante biir la. Kon.
Kon nag dañoo fas yéene laaxante bi ak yéen dëgg-dëgg bañ mën a jëriñoo suñu diine. Émission bi nag ñu ngi ko tuddee Miftaaxu Saada. Miftaaxu Saada nag ñun ñëpp saada lañ bëgg. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu saada sul daarayni bi jaahi islam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.